Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawm wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi naar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar yi mu leen di defal fajar jot waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bañ sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal alxaaji sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jotaay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak projet def dara. Ni ñu koy baaxu ji defee fajaru samedi, mooy ànd ak yéen ci rixlatun ila daaril axira. Yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslix lakum acmaalakum wa yaxfir lakum zunubakum wa man yuti llaha wa rasulahu faqad faaza fawzan azima. Mbokk yi, àndu nañu ak yéen ba agsi ci aljanna, tolloon ci nag naka la nit ñi di duggee aljanna ak lan la ñuy njëkk a lekk. Suñu bindu tey mi ngi tàmbalee ci ñoo xam ne yonent ba nee na aljanna leen soxla. Seetet, xam nga soxla soxla aljanna ak aljanna soxla la, ñaare yu benn. Danoo gis ci mbindum maam Sëriñ Tuubaa ca Raaya wax ju am solo: raamal waraa nayla fadlin. Ñu ne waaw, mu ne musriina lahu wal fadlu inda rasulillahi qarraaru. Nda wax ju rëy. Nit ñi dañuy xëy di wëri mbaax, mbaax xëy di wër yonent bi. Nit ñi dañuy xëy di wëri mbaax, mbaax xëy di wëri yonent bi. Gis nga, moo tax fi nekk nii jigéen ju am personnalité ñaare te bëgg a incarner personnalité bi du ko def ci col, ndax ak col day yokk nit. Ku yokk ba noppi, ku yokk ba noppi, ak col moo la war a soxla, waaye waru ko soxla. Lu am solo la. Waaw, lu am solo la. Ñiitam dafa am ñoo xam ne aljanna leen soxla, aljanna leen soxla. Waaw, mu ngoog. Ginnaaw bi ñëpp soxla aljanna, yonent ba nee na innal jannata la tashtaaxu ila thalatha. Nee na ñetti nit a ngi nii ñum ñi bëgg a wax, aljanna daa yàkkamtee jot ci ñoom. Allahu akbar. Ñetti nit a ngi nii ñoo xam ne aljanna daa yàkkamtee jot ci ñoom. Gis nga vedette yii tey siiw ci lañ nekk, bëri mbaa football mbaa leneen, bu nu ñëwoon ci restaurant wala ci barab mbaa ci kër mbaa nangam, dangay mel ni kër gi leen soxla, waaye ñum soxla wuñ kër gi. Waaw, tabarkalla. Léeg-léeg ngis ci tubaab yi ñoo xam ne nangu nañoo fay Ronaldo pour mu sol seenu dàll. Waaw, nangu nañoo fay Messi pour nangam nangam. Aljanna dafa soxla ñett. Ñan? Aliyu, Ammar, Salman. Allahu akbar. Aliyun, Ammar, Salman. Waaw. Léegi nag yëg-yëg googu nga xam ne moo war a am ci jullit, mooy question mooy lu Aliyu def ba aljanna soxla ko, nga am programme boobu ndax aljanna boole la ca. Looloy wax ci Seydina Aliyu la ëppoon ci lim feeñe mooy xam-xam.
Lu ñaaral la mooy doylu. Saxaaba yi ñi ko ci ëppale woon ñoo ëpp ñim ci ëppale, ndegam sax moom ëppale woon na kenn, waaye dafa doylu woon, doyloo lam am di dund, lam am kës néew mu nangu ko bokk ak bokkam, nangu ko bokk ak pénc bi. Keroog ba alxuraan naan yuufuuna bi nadri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira, yuufuuna bi nadri bu ñu defoon bay na xaw sëy ne def fa trois points, moom lañ ciy bind soxnaam ak i doomam. Waaw, alxuraan nag du bind ay tur, waaye ba mu joxoñee ba noppi, saxaaba yaag, taabi'oona yaag, salafu saalix ak nun ñeeg ñee ñëw suñ ginnaaw ak ñépp nangu nañ ne Seydina Ali la alxuraan doon joxoñ ca yuufuuna bi nazri wa yaxaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira wa yut'imuuna taama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Loolu la Seydina Ali def. Kon ñun ñi ko dégg ñun tam yëg ne aljanna daa soxla Seydina Aliyu, ñun tam nañ fexe ba wut xam-xam, maandu ci xam-xam, doyloo liñ am. Wut xam-xam, maandu ci xam-xam, doyloo liñ am. Amar, ndeysaan, Amar, ñoom Yaasir, seen famille boobu, seen famille boobu ñoom tam dañoo mënoon a muñ aw métit te diine tax, muñ aw métit te seeni bokk tax. Waaw, dégg ngeen maam Musaa Ka ca barsan ba, Yaasir ca dóor yàlla faatoo, Mustapha ko jullee, ñu rob ko tàbbal ko fil jannati allahu ca barsan maam Musaa Ka. Salmaan, Salmaanul Farisi, moom Faris la jóge, ca Perse yi la jóge, Iran la jóge, di xeeñtu dëgg, di xeeñtu njub ba jàkkaarloog al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, mook moom ba benn bis yonent bi rëdd aw rëdd, daal ne Ammaarun minna, Ammaar kay dugg ci rëdd wi. Ah, Salmaan, kon ngeen baal ma, Salmaanul Farisi. Léegi kon ki dégg ñii nga xam ne aljannaa leen soxla, nga bëgg mu soxla la, jàngal seeni jikko, jéem ko jikko woo, jéem ko roy. Boo demee ëllëg nga bokk ci ñu aljanna soxla. Waaw, tabarkàlla, dal nañ ko am, ngeen am ko. Mu ñëw ci beneen tomb, professeur, mooy taamu ahlil janna, taamu ahlil janna wa sharaabuhum. Waaw, ku dugg aljanna looy lekk ak looy naan. Ku dem aljanna looy lekk ak looy naan. Cey, waaw waaw. Sunu borom mi ñu wax wa yutaafu alayhim bi sihaafin min zahab, waaw, wa akwaab wa fiha ma tastahil anfus wa talazzul ayun, waaw, ndeysaan, wa antum fiha xaalidun. Borom bi nee na ñi dem yowmal xiyaam dugg aljanna, dafa am ñuy baagantey dem ak ñëw ak palaati or. Palaati or nag du def dëxin, déedéet, day yàq valeur am. Palaati or du def ndambe. Ngeen baal ma yéen ñi lekk ndambe ki dëxin ndaw ko ndaa yi, waaw, xam naa imaam Ablaye de ndaw tubaarkàlla ca ndand. Waaye palaati or lu ngeen defee ne moom lañ cay def, lu ngeen defee ne moom lañ cay def, ku ci nekk yaa ciy xalaatal sa bopp lay dem ca palaati or. Xam naa ne daal palaati or moom la muy def du def yenn togg yi, parce que loolu day wàññi dignité am, personnalité am. Seetet, allahu akbar. Hein, nee na palaati or ak koppi or, wa akwaab ak koppi or. Palaati or, koppi or it xam naa boobu itam yu kii yooyu du ca dem. Waaw, ya cay dem ci koppi or yooya Bu dee xeetu kafe, kafe ga muy doon. Bu dee xeetu meew, meew ma muy doon. Tabarkalla. Wa fiha ma tastahil anfus. Lay nekk ca kopp ya kaas ya daal mooy la nit ña xemmem. Lay nekk ca kopp ya kaas ya, lay nekk ca kopp ya palaat ya mooy lay bànneexal bët. Danga koy xool mu rafet, nga ñam mu neex. Wa antum fiha xaaliduna, te du jeex. Wa antum fiha xaaliduna, te du jeex. Allahu akbar. Mbokk yi, maa ngi ci rihlatun ila daaril axira. Ndeysaan, yàlla nañu fa fekk yéenoog yéen te fekk fa yaay Maodo. Mu waxaat ci taamu ahlil janna wa sharaabuhum, innal muttaqina fi dilalin wa uyun. Waaw. Wa fawakiha mimma yashtahun, kulu washrabu hani'an bima kuntum taamaluun. Dana ñi amoon jom ci àdduna, al muttaquuna, ñi amoon jom, ñi amoon jom, doon bàyyi yàllay tere. Hein? Bu ñu demee ëllëg dañu nekk fii zilaal wa uyun, nekk ci ay ker ak ay bëti ndox, nekk ci ay ker ak ay bëti ndox, nekk ci ay fruits yi ñu bëggoon. Ndax àdduna fi ne koo songu am na fruit boo xam ne mooy fruitam. Waaw, li ëpp ci jigéen ñi banaanay seen xarit. Waaw, ak man mi. Waaw, ngóor su neex deret soosu. Waaw, banaana. Moom yi ñuy jëfandikoo ci fruit yi moo ci gën a neex deret. Banaana ku neex deret la. Waaw, naqari wut a ŋàbb, naqari wut a xolli, naqari wut a xamp, naqari wut a sàq mi. Banaana moom ku neex deret la, mooy ngóor su neex deret soosu. Waaw. Ba ñuy nekk ci daara daañu way puloox ngóor su nooy si pataasay ndeyam. Waaw, puloox nooy na, mu ne waaye pataas mi yaay ma ko gën a nooy fuuf. Waaye daal banaana ku neex deret la, yomal xiyaam nit ñi dañ ko soxla lool. Ma ne jigéen ñi, am na jigéen joo gis rek daanaka am na fruitam, wax la ko tey. Waaw, am na fruitam. Moo tax boo xasee xam fruitam rek tey ngeen juboo. Waaw, te nga bañ a nay nag di ko jënd. Dee leen wàccaale sërica ndax lii defar kër ci la bokk. Waaw, di leen wàccaale sërica ndax lii defar kër ci la bokk. Ku sab jeeg bëgg banaana, del wàccaale banaana. Ku sab jeeg bëgg pom, del wàccaale pom. Ku sab jeeg bëgg yu ndaw yooyu ñuy tuddee raisin, del wàccaale raisin. Waaw, rekk tabarkalla. Boo agsee tamit bul ko ne jàpp rekk dugg sa néeg, déedéet. Da ngay toog ca saal ba. Xolli boppu banaana bi, waaw, jox ko. Waaw, wala tegg ci raisin yi benn sexal ko. Waaw. Wa asiruhunna bil maaruf. Sunu borom nee na na neex. Sunu borom nee na na neex. Ndeysaan, Aminta Sall bi am na masoon naa nekk rajo Dunya. Waaw. Ne moo nekkoon soxnas Abdou Latif Guèye. Ñu toog di waxtaan ba mu yàgg mu ne, xam naa jëkkëru sëriñu daara. Mu ne ah, mu ne ma bu dee ku dégg daara. Ma ne ko ah, mu ne moo dàq ci jëkkër yi. Ma ne ko ni nga ko waxee sax xamewu ko ni. Chet, boo demee kër gaa yi, tabarkalla, kenn mësu koo gis rek. Ma yem foofu. Dégg nga? Rihlatun ila daaril axira. Taamu ahlil janna wa sharaabuhum. Masalul jannati lati wu'ida al muttaquun. Tajri min tahtiha al anhaaru ukuluha daa'im wa dhilluha. Tilka uqba alladina taqaw wa uqba al kaafirina annaar. Allahu akbar. Sunu borom nee na misaalum aljanna. Misaal nag bokkut ak yëf yi. Dañ la koy jox exemple rek pour nga xaw koo xam. Waaw, pour nga xaw koo xam. Mu ne misaalum aljanna ma nga xam ne ña am jom lañ ko dig, ndax Yàlla du dëkk ku ñàkk jom mukk. Luy ko am jom mooy kuy jëfe ndigal tey bàyyi tere. Waaw, koo xam ne loo ko tere lu du ca dellu, loolu koo koy ko am jom. Waaw, Nee na tajri min tahtiha al anhaar. Nee na aljanna dex yaa ngay dox ca suuf, branché nañ ko ba noppi. Aljanna branché nañ ko ba noppi. Maanaam sunu borom fii daf ñu fi jàngal aw dëkkin. Saa boo déggee aljanna rek da nga cee dégg tajri min tahtiha al anhaar. Mooy lu jiitu nit ñi di ñëw, dañoo dugal tiwo yi, génne mbedd yi. Waaw, dañoo dugal tiwo yi, génne mbedd yi, génne espace vert yi, nit ñi door a ñëw dëkk. Quartier boo gis mu mel noonu wala dëkk, quartier boo gis mu mel noonu wala dëkk, dëkk ba na muy màgge dana rafet, mbedd yi dana génn. Waaye dëkk boo gis tajri min tahtiha al anhaaru amu ca, génnewuñu mbedd ya, xanaa dañuy dagg rek, nattal kii jaay, nattal kee jaay. Dëkk boobu du am ay mbedd, du am assainissement mukk, du ko mën a am sax. Waaw, du ko mën a am. Moo tax su boobaa bu lakk amee, Yàlla tere, oto buy fay du mën a dugg. Bu ñu indi bagage, oto mënu fa dugg. Mbedd su xat lay am. Waaw, mbedd moo xam ne oto bu ci duggoon sax ba demee ba ci biir, bu demee ci tournal ba du mën a jàdd. Ala kulli xaal, aljanna neex, tajri min tahtiha al anhaaru. Waaw, assainissement ba mat na sëkk. Waaw, ndeysaan, ñu branché tiwoy yi indi ci këri nit ñi ndox, sàngara, lem, meew wala soow. Nee na ukluha daim. Ha, aljanna ukluha daim. Luy ukluha daim? Da nga yendoo lekk. Xam naa ndaw ku nday bu demee aljanna ci nii ñu mel nii, te aljanna kenn du fër. Ukluha daim, maanaam aljanna amul ndékki xaar ba añ nga lekk, añ xaar ba reer nga lekk. Non, aljanna amul loolu. Aljanna moom ni donga daara mel ci këram rek la nit di mel ci aljanna. Mooy lan? Ko jomtu rek, ko jomtu rek. Ndeysaan, amoon na sunu mbokkum daara, waaw, imam Ibrahima Dia, nee naa ko nit ñi yaa ci dàq kër, da daan ree ba sonn. Boo duggee néegam imam Ibrahima Dia, da nga fa fekk gerte caaf, fekk fa gerte guñ lakk, fekk fa gerte mbaxal imam Dia, fekk fa bonbon, fekk fa petit beurre, fekk fa fruit ak parfum. Mu new waaw, imam Ibrahima Dia, yàlla na ko Yàlla yërëm. Waaw, tubaarkàlla. Te lii ñuy wax lépp yàlla na nekk ci ay wërsëgam, nekk suñuy wërsëg. Waaw, mu ngoog ukluha daim. Yàlla nee na aljanna lekk ga amul arrêté. Bu dee meññit garab yi duñu rak, bu dee lekk da nga yendoo lekk, fanaanee lekk, lekk rek. Te nag kenn du fër, kenn du fër. Wa dhilluha, wa dhilluha. Yàlla nee na ker aljanna, ker gi naaj du ko toxal, ni lekk gi mel la ker ga mel, ker ba faw. Allahu akbar. Tilka uqba alladina amanu, alladina taqaw, ngeen baal ma, tilka uqba alladina taqaw. Ñi amoon jom ñépp fii lañ jëm. Wa uqbal kaafirina naar, ñi ñàkk jom nag ñoo jëm fa ca des. Mbokk yi, maa ngi ci rihlatun ila daaril axira, maa ngi ci tomb bu tudd taamu ahlil janna wa sharaabuhum. Waaw, la waa aljanna yi lekk ak la ñuy naan. Fa amma man uti kitaabuhu bi yamini fa yaqulu haa umu qra'u kitaabiya inni danantu anni mulaqin xisaabiya. Lu ci borom ba teg, foo fi iishatin raadiya fi jannatin aaliya qutuufuha daaniya. Léegi nag kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Ceetet sunu borom nee na ku dem yowmal xiyaam, ku dem yowmal xiyaam ñuy rappel ña at mi nga dégg sa tur ñëw ñu jox la sa bulletin ci sa loxom ndeyjoor.
Bu la neexee bàkku. Waaw. La waa ji toogoon ci moom Sëriñ Tuubaa bu mu yàgg mu ne moroom ja maa la gën. Sëriñ bi gestu ko ne ko teel na de. Waaw. Toog ci jotaay mu yàgg rek mu ne mbokk ma maa la gën. Maam Sëriñ Tuubaa ne ko teel na de. Ñépp ne selaw. Mu ne ko balaa kenn wax nit ne ko maa la gën muy lu jaar ci yoon. Mu ne dañuy dem yomal xiyaam. Nga jot sa téere ci sa loxoom day joor dugg aljana te duggut. Bala neexee nga ne ko eh diw, ba mu xool la nga ne ko maa la gën. Waaw kay. Cëy. Waaw. Sawfa tara isan jalal xubaaru afarasun taxtak aw ximaaru. Maam Cheikh El Hadj Malick ca baytam boobu mu daan baamtu. Mu ne kon kuñ joxub téeréem ci loxoom ndeyjooram, bu ko neexee bàkku, lu muy bàkkoo? Haa umuqra'u kitaabiya. Ndeysaan, liir leen samay not. Kum neex na liir. Waaw, fi ne bu xale yi defee bac wala ñu def entrée en sixième wala ñoom seen yooyu, wala sax ñu def, ñu jëli seen not, ku seen not baax boo ñëwee sa papa liir, ku seen not baaxul léeg-léeg nga moxoñ ko sànni. Waaw, wala boo ko moxoñu sànni it ñëw say tànk laxasoo nga dugg ci kër gi. Haa umuqra'u kitaabiya, liir leen samay not. Inni zanantu anni mulaqin xisaabiya. Man damaa yaakaaroon bisi bii moo tax ma waajaloon ko. Ah waaw, waajee wax de, day bàkku de. Damaa waajaloon bis, damaa jortoon ne bis bi dana am, moo tax ma waajaloon ko. Gis nga examen, xale baa ngi koy waajale keroog ba mu xëyee dem école. Waaw, waaye ba dëkk ba mu des une semaine wala ñetti fan, looy waaj? Loolu du sotti. Mu ne nag sunu borom teg ca de, fa huwa waa ji, fa huwa waa jooju fii iishatin radiya. Ndeysaan, mu ngi ci dundu gu neex, mu ngi ci dundu gu neex. Waaw, fii jannatin aaliya, ma nga ci aljanna ju kawe. Fii ñuy wax na ay R+1, R+2, ah, ku dem foofa xam. Fii jannatin aaliya, aljanna ju kawe joo xam ne la lay yéegal du ascenseur yi, la lay yéegal du ay escalier, waaye fii jannatin aaliya qutuufuha daaniya. Aljanna amul garab goo xam ne da ngay xalab mbaa ngay yéeg mbaa ngay bàcc. Seetet. Aljanna amul garab goo xam ne da ngay xalab, maanaam sànni ca kaw pour mu daanu, amu fa. Wut ab balax di bàcc, amu ca. Xutuufuha daaniya, meññit mépp a jege suuf, lu waay gàtt gàtt jot, lu waay gàtt gàtt jot ca meññit ma. Waaw waaw. Te nag foofa sax kenn du gàtt, ñépp ay njool la ñuy doon. Aljanna kenn du ñaaw, aljanna kenn du màggat. Mukk, aljanna kenn du màggat. Âge bi ñépp ay maase. Waaw. Sunu borom ne kulu, lekk leen, washrabu, te ngeen naan, hani an, ngeen noppaloo ko, ñu ndokkeele leen ko, bi ma aslaftum fil ayyaamil xaaliya. Waaw, ndax la ngeen doon sonn ca fan yële weesu woon ba ngeen di nekk àdduna. Mbokk yi, waa aljanna ngoog, seen lekk ngoog, seeni naana ngoog. Yonent ba nee na ñuy lekk di naan, waaye du ñu dem toilette, du ñu ñendeeku, du ñu tuur ndox. Waaw, aljanna amul ay toilette. Déedéet. Aljanna amul ay toilette, amul ab sën. Mukk. Aljanna neex waaye yàlla nañ fa dugg ngeen dugg fa. Yàlla nañ fa dugg ngeen dugg fa. Mbokk yi, bind bi jeexut, teg leen seen baaraam foofu. Ñu ko dégloo benn yoon, ñaar, ñett ba jàpp ñeent, incha Allah, indi beneen bind bu bees ci rihlatun ila daaril axira. Ngeen koy am par samedi bu jot ci waxtu wi. Ñu ko dégloo benn yoon dana ñaar, incha Allah, dina ñett ba ñeent, ñu door a am bu bees. Jërë ngeen jëf. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yi ñoo nekk ni taxaw yor seeni kayit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal leen Yàlla ñoom ak yéen ak suñu sponsor bii C3S mi nga xam ne ma nga fële ca Kaolack. Gaa yi di xëy di ko rang, muy jaay lu baax te du xumaag. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara.
Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.